Ma daa ku ci yor roi des arènes moo ma tere nelaw. Ku ko ci yor moo ma tere nelaw. Ku ko ci yor moo ma tere nelaw.
Ku yor roi des arènes moo la tere nelaw.
Ku ko ci yor rek moo ma tere nelaw.
Maanaam yow ku yor roi rek moom ngay bëgg di bëre.
Non, question kii laay wuyoogum fu mu ne yow ñëwaguma ci yow. Xaar ma waaw. Ah, ndax écartement Ama Baldé, ñun dañoo am kilifa. Kilifa Jules suñu kilifa la. Moom bu demee ba ne d'accord na, na jàpp ne à tout moment pare naa. Jules heure bu pare rek pare naa. Jules rek moo yor caabi bi, moo yor caabi. Mais man Ama pare naa pour bëre ak moom. Mais Jules moom mooy buntu bi. Bu Jules ne pare naa, jàppal na man pare naa. Xanaa Jules ne pare wu ma. En tant que Jules ne pare wu ma, parce que ma am kilifa. Jules suñu kilifa la. Moom bu ne pare wu ma, man pare wu ma. Jules bu ne bëreewu ñoo ak yow, bëreewu ma ak moom. Mais Ama laay tontu, moom bu ne pare na pour bëre ak man, pare naa pour bëre ak moom. Un point un trait.
Lac Balla Gaye 2 jëm combat ak Boy Niang 2. Combat boobu nan nga si nar a jàppale Balla Gaye 2?
Ci lépp.
Ci lépp.
Loolu boo ko fi di ko wax sax, day mel ni nan laa la ko mën a expliquer, comme si que ne maanaam nga ne géej gi amul jën, dañ ciy tax rip.
Kon combat bi dañ ci tax rip.
Waaw, mais sama combat ak Boy Niang nu mu demee?
Sa combat la.
Ak Boy Niang. Xanaa gisuloo Balla Gaye? Jàpp na wala jàpp ci?
Baax a baax.
Dañuy delloo buum ca mboy, dama koy fay borom rek, loolu kese la. Daf maa lebaloon, dama koy delloo fayam. Waaw, lam ma lebaloon ci combat boobu, loolu laa koy fay rek. Ci bu ko neexee.
Bu ko neexee.
Waaw.
Bu neexee kan Balla?
Bu ko neexee, bu ko naqee yëpp, dama koy fay borom.
Jërëjëf nag.
Kontaan naa ci yéen di bëgge.
Mais nag foo toll nga?
Fu ma toll man, fi ma toll mooy fi ma toll nii rek.
Mais dama dégg léegi sa biir kàddu nga ne su Zil paree rek pare nga pour bëreeg Ama. Maanaam yow Zil moo la
Waaw, Zil mooy suñu kilifa. Zil mooy suñu kilifa. Waaw, mooy suñu kilifa.
Mais Lac de Guiers mu ngi ak avance wala nekkut ak avance?
Non, Lac de Guiers teegul avance. Teegul avance, déedéet.
Mais Lac de Guiers lan lay xaar ci jot avance? Lac de Guiers combat am dafa jafe. Lan mooy
Waaw, mais c'est normal, mbëri li ñu bëgg lu yomb la gaynde. Man nekkuma mbër boo xam damay tëdd di nelaw, damay entraîné. Te ñoom dañoo bëgg kuy nooyal, kuy tëdd di nelaw. Man bokkuma ci catégorie boobu noonu. Wallaay bokkuma ci catégorie boobu. Bu fekkee loolu la ñuy xaar, nañ bàyyi ba ma am 90 ans. Bu ma amee 90 ans, boobaa mën nañ def lu leen neex.
Ñu bëgg lu nooy nañ bàyyi ba nga am 90 ans ñu doog laa jël, mais instant yi lu nooy am.
Boobaa dina am lu nooy. Même bu ma amee 60 ans nooyu ma. 60 ans sax du ma nooy. 90 ans daal d'accord naa.
Lan mooy sa secret?
Boobaa 90 ans yooyu noonu dootuma amati bëñ, dinaa yor bant. Boobaa mooy loolu. Boobaa dinañ xam ne kii nooy na.
Mais gars yi tam ñu ngi wax sa digganteeg Modou Lo le roi.
Oh. Yaa ngi sara sama xol de heure bi ñëwagul.
Looy wax ni?
Oh.
Ndax laaj bi.
Oh. Oh.
Fatou moo la gën a loo am.
Oh. Ah, dégg nga.
Lac de Guiers daa am laaj bu ma ko laaj, mu ne maa ngi seddal xolam digganteem ak Modou Lo. Ba léegi tontu.
Mais Lac de Guiers 2.
Waaw.
Ñu ngi sa combat ak Reug Reug, fa toll?
Non, mu dafa am combat.
Ah.
Daa am combat.
Mais deux avance xew na, trois avance xew na.
Non, kooku mënu ma wax ci ay waxam. Dafa am combat. Na bàyyi ba génn ci combat boobu pare.
Promoteur woowu la pour
Ah.
Makan woowu la.
Sañu maa woo.
Ndax lan?
Sañ na lool.
Ndax lan?
Du ma woo di ma wax woon.
Pourquoi pas?
Du ko sañ sax. Ci rajo, ci site rek lay taxaw di wax.
Dañ koy waxee.
Non, du ma ko wax sax, sañu ko sax. Respecté naa ko trop, mais du ma woo di ma wax Reug Reug.
Mais Reug Reug mbër la.
Ndax bu ma ko waxee dina dégg lu ko naqari.
Reug Reug mbër la wala du mbër?
Waxuma du mbër de. Champion la. Te dama ànd ak moom ci champion bi mu doon. Et je le respecte beaucoup. Yaa ngi dégg, waxuma du champion, naanaan la. Mais moom na gars yi génn ba ci sa sama rakk ji. Sa Thiès la yéen. Yàlla na ko Yàlla may ndam Sa Thiès. Ci barke Seydina Mohamed.
Nee na day faxas Sa Thiès jàll quoi.
Nga ne?
Nee na koy faxas jàll.
Ah, koo daanagul nooy waxee da koy faxas. Ah, bàyyi ba génn ci. Bàyyi ba génn ci ba rek.
Mais sa digganteeg booy waalo yi li nga leen di teg lat métti na.
Waaw, mais noonu la, bëgg ñu am ndam rek. Billaay bëgg ñu am ndam rek. Mën nañ ko yéene quoi. Billaay booy dañoo war a am dara ci làmb. Parce que dañoo war a am dara ci làmb.
Mais daa am laaj ma la laaj léegi ba léegi leeral ko ci. Dama la laaj sa digganteeg Modou Lo, nga ne ma sama xol sedd na. La moo seddal sa xol?
Ah, parce que la mu yor moo tax ma ne sama xol dafa sedd. Kuy roi des arènes? Waaw, kon jeex na. Moo tax sama xol di sedd rek. Parce que non, fu ne boo tegoon fi ay ginaar sax togg ba mu ñor, nga teg fee Modou Lo, ci Modou laa daw.
Modou ngay daw.
Na ñëw ñu laale ma ak moom. Une troisième fois rek mu jeex. Ñëwal ñu bëre gaynde gi. Une troisième fois rek mu jeex. Trois fois jaar naa ak Eumeu Sène trois fois. Maa yow trois fois rek mu jeex. Ñoo far gaynde.
Jaajëf.
Bég ci yow. Incha Allah bu neexee Yàlla, Caat bu Waalo moo des. Te ci kàttanu Yàlla, yal na ko Yàlla may ndam. Incha Allah bu neexee.
Lan nga yëg, loo yëg?
Lépp moom la.
Lan loo yëg, loo yëg?
Waaw, sant Yàlla. Boo leen seetee, boo leen xoolee sax, yéene ko moo tax mënu ma taxaw seetaan làmb ji. Seetaan ma làmb, dama génn ci biti parce que cofeel bi ma am ci moom la. Moo tax mënu ma taxaw sax di ko xool. Ak Serigne Babacar Sy. Moo tax.
Ndeysaan, na ngi nii doomu nday ñaabu ndaw, doomu nday Lac de Guiers. Ndeysaan.
Yal na la Yàlla taxaw. Yal na la Yàlla taxaw.
Yow la, yow la, sëñ Tuubaa, yow la.
Yal na la Yàlla
Yow la, yow la, billaay wallaay, yow la. Kenn du yow, yow la.
Dund.
Billaay wallaay, yow la. Yal na Yàlla guddal sa fan.
Yaakaar naa ko trop.
Billaay wallaay, jàmm rek. Jàmm rek nga am.
Sa diggante xale yi lan la?
Kii mooy monument Guédiawaye.
Ñii samay rakk lañ, ñii.
Seydina Muhammad.
Ñii samay rakk lañ.
Nekk nit ku baax.
Gis nga jëmm ji ma téye ni loxoom.
Seydina
Samay mbir da ci sonn. Combat bi mënatuma nelaw nelaw bu doy. Dama koy woo téléphone di wax lu nekk. Billahi wallahi taala.
Ban heure nga daan yee xale yi?
Chaque 6 heures du matin dañuy jóg di entraîner. Chaque 6 heures du matin. Dama obligé le wax sama soxna da dem toog kër yaayam. May taxawu xale yi pour ñu am ndam. Te pourtant de mënoon naa leen wax ñoo leen heure bu la neex ñu dem entraîner, bu ñu paree ñibbi. Mais dama jaayante sama bakkan pour ñuy am ndam.
Mais ñu jëmaat ci beneen combat dimanche, Thiat bu Waalo, Kalmu Ndour.
Déggoo ma la ne ñoom ñëpp laa préparé. Caat bu Waalo dama ko préparé. Te wallahi di ngeen xam ne préparé naa Caat bu Waalo. Ci kattanu Yàlla, Yàlla laay ñaan, bu fekkee sama xol dafa rafet. Billahi wallahi, yàlla na ko Yàlla may ndam. Bu fekkee ne ñaari góor ñoo ma sukk jur, Yàlla jëlee fi kenn, mu des kenn ki. Yàlla na Yàlla guddal fanam, yàlla na ko Yàlla may ndam dimanche bii di ñëw, Caat bu Waalo. Billahi wallahi, jooni tamit yàlla na ko Yàlla may ndam. Majj majj yàlla na ko Yàlla may ndam ci barke Seydina Mohamed. Sama rakk yi dañ ma déggal. Maam fu ma leen teg, respecté leen, bëgg leen. Suñuy mag ñoo fi nekkoon, ñu puus ñu ñëw. Ñun dañuy puus. Ñun dañuy puus, te bu ñu puusee dañoo war a rafetal yoon bi. Te dama am yaakaar ci Ñaabu Ndaw. Yàlla bu Yàlla tas yaakaar. Maca Perera sama rax. Gor dëgg ngi noonu Maca. Gor dëgg ngi noonu. Barke yonenti Yàlla Muhammad. Ku jàpp gor jàpp gor, ku bàyyi gor bàyyi gor. Staffu ñaan ak képp koo xam ne ñaanal na ko ci combat bi, képp koo xam ne téye nga sa kurus ñaanal ko, yàlla na ko Yàlla fay, yàlla na Yàlla guddal fanam. Supporté na ñaayi ndaw yi nag, dama leen di ñaan bu ñu bàyyi, nañu jàpp. Barke yonenti Yàlla, nañu jàpp. Am nañ champion, ku leen ko wax am nañ champion, ku leen ko waxul am nañ champion. Billahi wallahi taala, am nañ champion. Te Yàlla na leen Yàlla fay seen xol.
Yow yal na Yàlla fay. Yow yaay monument Guédiawaye. Macha Allah. Yow yaay monument Guédiawaye.
Coono nga def ci xale bi tey, lii rek la la mën a fayee tey bi nga xale bi daanee jël bu rëy bi, lan nga xalaat?
Gis nga Fadel, sant Yàlla baax a baax, sant Yàlla, santaat Yàlla, parce que tey combat bi seetaan ma ko sax, ndax sama fit gi nu mu doon def attanatuma ko, parce que cofeel bu ma am ci moom la. Tey alhamdulilah.
Mais coono yi.
Coono gi lii rek laa bëggoon, lii rek laa bëggoon mu am ndam.
Mais fan la jëm?
Lii non, ci kanam la jëm, ci kanam rek la jëm. Mais Yàlla bu ko cat topp, Yàlla bu ko cat gàllankoor ci yoonam.
Yow sa digganteeg Modou Lo moo fi des, dara des fi.
Mooy li nga wax rek.
Laaj nga ko lu ko neex.
Ah.
Leneen amu fi.
Xool sedd na.
Sa digganteeg Modou Lo dong fi des.
Troisième fois bi.
Loolu dong.
Yàlla baax na.
Loolu deuxième, troisième daa war a am.
Am na loolu deuxième troisième.
Laaj naa ko Modou Lo wa, mais wax tontu ma lu leer. Yow Lu tax du tontu?
Non, du tontu, du tontu. Non, du tontu. Lu leer laa, du tontu. Na ñëw ñu bëre mu jeex. Xaaral ma xool sama rakk.
Jaajëf. Monument de Guédiawaye, Lirou Diane. Ndeysaan.
Yaa ma gën a wóor de.
Lirou, lan nga yëg?
Kontaan rek. Kontaan rek. Waatu macha Allah, kaar bul ma catu, dimbali ma de, dimbali ma rek, dimbali ñu rek. Dañoo dese ay combat yu bëree bëri.
Ñaari dimanche yi waala waxuñu dara.
Waa kaar macha Allah, dañoo nekk ci yoon, dese na yenn combat, dimbali leen ñu rek ngir Yàlla Rasulullah. Waaw.
Ba xale bi daanee jël bu rëy bi, loo yëg?
Waaw, kontaan rek, ndax xam ne ku liggéey fay, ku liggéeyul doo fay. Moom xale la te mi ngi liggéey, te kenn dina ko jógale entraînement, te xale la day bañantu ko, day bañ maamu day bañantu. Xale la, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla fal cat te musal ko ci làmmiñ vraiment.
Yàlla na Yàlla fay sa xol.
Amin yaa rabbana.
Barki Amadou Bamba, yow doomu Géejawaay nga.
Amin yaa Dëgg la, àdduna am solo.
Da ngaa bëgg waa Géejawaay.
Ñoom sama rakk.
Say rongoñ jeex na.
Dëgg la.
Barki Amadou Bamba, say rongoñ li nga doon jooy.
Waaw.
Ba combat Balla Gaye bi.
Incha Allah.
Jeex na, barki Amadou Bamba, combat yi nii.
Incha Allah, jërëjëf. Yàlla na Yàlla suturaal, ñu dese ay combat yu bari. Waaw, ñu dese ay combat yu bari. Tey Yàlla may nañu ndam ca ñaabu ndaw. Dimanche bi di ñëw ñu ngi jëm caat bu waalo, tubaaru Kalmu Ndour moo ci. Yàlla na ko Yàlla may ndam caat bu waalo, ndax caat lu ma neex ci moom, soo xee rek mu ne kër ga baraag la, te courant ñëwagul, te meer mbana daa mbana ba sonn. Ah, te nee naa la ko, billahi wallahi, ku ci gën a am ñaanu waajur, Yàlla na ko Yàlla may ndam dimanche. Ku ci gën a am ñaanu waajur, Yàlla na ko Yàlla may ndam, ndax xam naa ni caat am na ñaanu waajur, te tubaarkàlla masàllaa, lu mu am yaayam, lu mu am yaayam. Ah, Yàlla na ko ñaanu waajur wallu dimanche, Yàlla may ko ndam lu sedd guy. Suñ ci jógee nag, yéen combat yi ñoom majji majji, xale yëpp am nañ combat. Après nag ñu jëm le 1er janvier, daan sàjj gi war a ñëw, Balla Gaye 2, le lion de Guédiawaye. Xoolal, dimbali ma bu fi ne waxee yow. Dama la non, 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 sama yoon nekku ci, sama yoon nekku. Ah, ba su bis baa na ko def.
Mais dama gis mu ñeme
Su le 1er janvier na ko def, loolu du dara. Su 1er janvier na ko def, li mu commencé na ko continuer. Li mu commencé na ko continuer.
En tout cas ñeme na gaynde.
Li ko commencé na ko continuer, xañ na dañ koo dee, te saytaane yi nekk ci làmb ji yëpp xam nañ ko.
Mais dégg nga Dégg nga tuus bi mu génne.
ñi lépp xam nañ li nekk. Kan ci li jëntuwuma ko, sama yoon nekku ci.
Nee na gaynde gu màgget gi ci làmb.
Sama yoon nekku ci ay tuus bu màgget, sama yoon nekku ci.
xaw ma
Ñun li ñuy tuus la xam, te saytaane yi ci làmb ji yëpp, ñii koy jéem a ruux ak di wal noppam di ëffa yëpp xam nañ ko. Waaye kun ci moytul ci làmb ji, barki Serigne Saliou Mbacké, at koo mënta doon laax nii wax baaxul waaye.
Doomu ndey Xaadim Njaay Reug Reug.
Bul ma waxee doom du dimbali ma. Saa kees ñoo ko ñaan Yàlla may. Saa kees xale bu ndaw la, judduwul, day nàmp ba léegi, xale la, judduwul, booy bu ndaw la. Su bis baa da ngeen xam ne lépp dëgg la. Ñoom nag dañuy talaxu di wax rek, seen paa boobu nga xam ne kenn xamul fan la far, saytaane la, du dara, naa fekk la. Ak Issa Pouye, ñoom xaj baa ngi ma yar, moo Issa Pouye yëpp ay saytaane lan, ay naa fekk la. Waa Issa Pouye ak Xaadim Njaay, ñoom ñëpp duñu dara, ay naa fekk lan, ay saytaane lan, voilà, ay naa fekk lan. Yàlla.